Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waay mën a nekk ñoo leen di ziar, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, di ko sàkku ci yéen, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaaw. Daaru Salaam Sifaaw dana seet bu la seetale, wax la sarax wala wax la sa càngaay, foo ma dem defe ci ko fa, nga dem defe ci ko fa. Ba day lii nag moom tey day dox ci wàllu ngóora. Ki nga xam ne dafa tële ngóora nag, li koy war a mënal ci nit dafa bari. Ñàkk ngóora, ndax nit ki bu stressé lu bari rek du am ngóora. En même temps nit ki dem bu fekkee ne am na lu mel ne jàngoro ndoxu siti bu yàgg ci moom, ngóoram day wàññeeku. Nit ki de bu dee ba am jàngoro ju mel ne hémorroïde, ngóoram day wàññeeku. Yooyu yëpp nag dafa jar xàmmee yow mi faj ngóora, muy kattanu sëy. Bi ci toppaat mooy nag yenn âge boo ko amee tamit, pour nga mën la nga mën a mën tamit day jafe, ndax nit ki li muy dundee di gën a màggat, noonu la siddi tamit di gën a bàyyee. Nga toll yenn âge nag, am 60 ans, 65 ans, li ngay man boo amee 30 ans ak 25 ans du yem. Loolu tamit ngeen sóoraale ko, xam ko bu baax, daf ciy suyee. Kon juróom-ñaari saar la moom ngay bind, baax na ci kattan. Waaye nag nga xàmmee ki nga xam ne kattanu ndoxu siti ko jàpp, ñàkk kattanam ndoxu siti la, ak ki nga xam ne ñàkk kattanam maanaam hémorroïde ko jàpp, faaw nga faj loolu ba pare nag dooru jëfandikoo lii ma lay wax. Bu fekkente ne nag yooyu yëpp amoo ko, amoo ndoxu siti bu lay téye, amoo hémorroïde bu lay téye, nga yaakaar ne wàllu def def la, wàllu rab la, boo defee li ci kattan suñu borom tabaaraka da nga dee ngóor ngay deewaale. Toujours da nga am kattan moom. Kon da ngay bind benn fatiha, ñetti yoon nga koy bind, fatihatul kitaab. Fatiha nag bu ñu la koy mooy alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi diini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maghdubi alayhim wala daalin, mooy fatiha. Ba ci toppaat ñetti yoon nga koy bind nag, baamtu ko ñetti yoon, moo tax ma def ko ni trois fois. Bi ci toppaat da ngay bind saar bi ñuy wax alam nasra laka sadraka wa wada'na anka wisraka allazi anqadha zahraka wa rafa'na laka zikrak, ba saar wa jeex, ñetti yoon nga koy baamtu moom. Bi ci toppaat da ngay bind wattiini wa saytuuni, ba saar wa jeex, ñetti yoon nga koy baamtu moom it. Bi ci toppaat nga bind inna anzalnaahu fii laylatil qadri, muy suratul qadri, ñëpp xam ngeen ko, waaye da nga koy baamtu ñetti yoon. Bi ci toppaat nga bind xul wala wax muy ixlaas, ñetti yoon nga koy bind, baamtu ko. Bi ci toppaat nga bind xul a'uuzu bi rabbil falaqi, muy suratul falaqi, ñetti yoon nga koy baamtu. Bi ci toppaat mooy da ngay bind xul a'uuzu bi rabbin naas, muy suratul naas yi, nga baamtu ko ñetti yoon. Kon léegi desa am nga juróom-ñaari saar sama jum: fatiha benn, alam nasra ñaar, watiini ñett, suratul xadri ñeent, ixlaas juróom, falaq juróom benn, naas juróom ñaar. Noonu nga koy tofalantee nag boo ko bind. Fatiha ngay jiital ca kaw, teg ci alam nasra, teg ci watiini, teg ci inna anzalnaahu fii laylatil qadri, teg ci xul wala ahad, teg ci xul a'uuzu bi falaq, teg ci xul a'uuzu bi rabbin naas. Ñett juróom-ñaari saar yi mat. Bind nga ko noonu ba pare, nga def ko ci sa ndox saafara nga koy def. Boo ko defee nag, jàmb ko bam far, nga wut reenu daqaar nga def ko ci biir. Ngay wut reenu daqaar nga wut nga boole ko moom, waaye nag da nga koy xent bam set wecc, da nga koy xent bam set, nga def ko saafara di ko naan. Da nga koy naan ci kàttanu suñu borom de. Bu dee ñàkk ngóor la rek la ak ñàkk kàttan rek ci wàllu sëy ak lu mel ne xeetu def def yooyu wala xeetu takk xale yooyu, ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala de di nga tàggoo ak moom. Waaye nag sóoraale la ma la waxoon bu baax a baax, bu fekkente ne sa néew kàttan gi ndoxu sitee ko def, da nga koy faj. Bu fekkee sa néew kàttan gi hémorroïde moo ko def, da nga koy faj ba pare. Kon yooyu dafa jar xàmmee ci wax ci wàllu ngóora, ndax ngóora li ëpp sax nit ñi li leen tey dëgg-dëgg mooy dem ba yenn am yenn âge ci say sidit, wala ngay toll foo def di jaxasoo, loolu tamit da koy téye. Ndax borom sariya yi, borom xam ne dañoo wax ne sax nit ki moom bu bëggee ak wér ci boppam tey jaxasoo, semaine bu nekk benn yoon, gën ngaa bari semaine bu nekk ñaari yoon. Waaye nag loolu nit ñi defuñu ko léegi. Kon loolu day war ci jamono léegi, dafa bari ñu koy jàmbat, waaye ñu ci ëpp nag mu leen tee ndoxu siti la ak hémorroïde. Mboolem ñiy jàmbat ñàkk kàttan ci wàllu sëy, ndoxu siti ak hémorroïde buñ ko fajoo rek wér ci kàttan suñu borom. Ñoo ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.